Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Mbokki internet yi ñuy suivre fii ci biir Sunugal 24.net, ñu ngi fii ci stade Iba Mar Diop. Rent DKR ñoom ñoo ñu fi woo te yemoo ak dimanche 27 février 2022 fii ci stade Iba Mar Diop. Waaye Mbaye Gouy Gui ak Zarko ñoom ñoo nekk ci digg géew bi. Rent DKR ñoom ñoo ñu fi woo, di Pape Sarr, Alain ak ki nga xamante ne moom mooy Jumbo. Ñu leen koy toppal bu baax a baax a baax. Ci fàttali, Mbaye Gouy Gui bi mu fi mujj, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Balla la woon. Mame Balla mu mag ma, Mbaye Gouy Gui da ko sañaxal, da wër ko ndomba, yenu ko ba ci kaw, dóor ci suuf. Waaye Zarko hey, bi mu fi mujj, digganteem ak ki nga xamante ne nii moom mooy Siteu la woon foofu ci stade Demba Diop, nekkoon lamb ju mag voyage yi. Waaye ay tey 5 ans mu nekk ci àll bi foofu noonu di Espagne, ñëw def li nga xamante ni moom mooy retouram. Xale bi nga xamante ni tubaarkàlla, xale bawol bawol bi laa ko tuddee, nekk foofu ci écurie Bada Dione. Mbaye Gouy Gui ngi noonu ci digg géew bi di def ay débat débam, waaye Mbaye Gouy Gui daa mel ni pare na. Macha Allah, ku ko xool xam ne entraîné na. Waaye Zarko ngi noonu. Zarko it, macha Allah, ku ko xool xam ne physiquement taxaw na, mentalement taxaw na. Ñoom ñaar sànq bi ñu tuusee, ku ci ne bi nga dongalee ànd ak say mbokk, dama ne ñoom ñaar ñëpp ku ci ne la la waroon ci bés bi, franchement def nga ko. Waaye li leen war ñoom ñaar ñëpp mooy entraîné nañ. Ñoom ñaar ku ci ne bi nga sumee ko, xool naa ñaari état de forme yi. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daj nga ay coono. Ku ne la yeewu naa 5 heures du matin, nga war koo mën a gëm. Ku la ne ci 8 heures dem naa saal, war nga koo war a mën a gëm. Képp ku ne la ci 5 heures dem naa contact, war nga koo mën a gëm. Ndax ñoom ñaar ku ci ne làmb dafa am coow yaakaar fa nga dëkk. Boo ne ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui, Bawol la bàyyeekoo, nee na daa paas ñëw. Waaye Zarko nee na ko man boy town laa. Waaye ku xool ñoom ñaar dañu def stade bii daa doo xam ne ñoom ñaar ñëpp ku ci ne bés bi jox nga ko ak xam ba mu mat sëkk. Li des nag mooy arbitre sifflé, ñoom ñaar ku ci ne wane li nga liggéey. Waaye Zarko, li ma jaaxal mooy ku ko laal rek mu ne bu ma laal. Waaw, mais li ma jaaxal ci làmb ji mooy Zarko ne du sumi gants yi. Waaye nag obligation la pour mu sumi gants yi, ndax làmb moom ku ne xam na ne mook ay gants ànduñu. Waaw, boo ko def da ngay dem ci MMA ba. Waaye fii ci réew mi, mais nii ngay bëree. Waaye ña ngay piil. Zarko nee na ko fii laay taxaw, Mbaye Gouy Gui nee na ko fii laay taxaw. Waaye ñoom ñaar piil nañu. Daa mel ni Zarko moo gagné. Daa mel ni Zarko moom moo gagné Mbaye Gouy Gui de. Mbaye Gouy Gui moom moo gagné. Mbaye Gouy Gui moom moo gagné ci pile bi. Waaye Zarko sportif la, ma ngay dem. Zarko toj na nen, tojaat na ay nen, ma nga yàq ay cuuj yu bari de. Ey Mbaye Gouy Gui ak Zarko, ey ji lamb. Rent DKR ñoom ñoo ñu fi woo. Ñu ngi leen koy toppal bu baax a baax fii ci biir Sunugal 24.net. Ngeen ànd ceeg Jaw Farak ma jaw xoot la ti jaw ma jaw xoot du mën a ñàkk. Ñu toppal leen ko bu baax a baax fii ci biir Sunugal 24.net. Waaye lamb ji, Mbaye Gouy Gui bu daanee mën naa déclenché de. Waaye ay Zarko ñi mu bëreel, Mbaye Gouy Gui bëreewul ak ñoom déedéet. Ndax digganteem ak Gouye Gui fii la woon, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, digganteem ak ay champion yoo xamante ni Mbaye Gouy Gui bëreewul ak ñoom. Waaye nag làmb du ak maas dabante la. Te Mbaye Gouy Gui ak Zarko, arbitre ba soufflé na ñoom ñaar.
Lamb ju doy waar la diggante Mbaye Gouy Gui ak Zarko. Ñoom ñaar ñu ngi ko digg géew ba, waaye arbitre bi nee na leen sifflet moo leen di boole, sifflet moo leen di tàggale. Arbitre bi sifflet na combat ba diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui ak Zarko, ñoom ñaar ñoo ngi ko digg géew ba, waaye round d'observation bi yàgg na, du mën a ñàkk de. Non, yàgg yàgg dañuy daje ñoom ñaar, diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui. Dañuy naxante rek ñoom ñaar, waaye ay buñ ne sirib mën a runkum daje birim tànc rek ngay dégg. Lamb ji am naa ci yaakaar mu nekk li nga xamante ni moom mooy benn cong, waaye nag round d'observation bii ñuy def du mën a ñàkk, ndaxte ñoom ñaar ku ci ne lamb ji da laa jaral. Diggante Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko, ñu ngi leen koy toppal bu baax a baax fii ci biir Sunugal 24.net. Arbitre ba woowaat na leen. Round d'observation bi warut a bari, ñoom ñaar dañoo war a mën a bëre ku ci ne, parce que ñoom ñaar dañoo xas-xas loo ku ci ne ndax li ngay def sa morom. Diggante Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko, arbitre ba soufflé waat na. Li ñuy def gëmuñu ko, ñoom ñaar dañuy dox daje. Li maa la ko wax, daje nañu fu ne ci àddina. Heure bu ñu dajee ñoom ñaar rek, yaakaar naa ne étincelle yi day tàkk, ku ci ne di tëkku sa morom, ku ci ne di wax sa morom li nga ko war a def le jour. Zarko nee na ko ñëwoon, waaye Mbaye Gouy Gui nag mooy xale dans les normes, moo war a dem, waaye bu demee lu mu fay fekk ay xale bu Grand Yoff. Laay laay laa, ñoom ñaar ku ci ne yaa ngay toog di déglu sa morom. Ñoom ñaar dañuy dox daje diggante Mbaye Gouy Gui ak Zarko. L'expérience face à la jeunesse fii ci stade Iba Mar Diop, diggante Mbaye Gouy Gui nekk Bawol, nekk ci écurie Bada Dione, waaye Zarko ca Grand Yoff mbooloo la nekk de. Waaye bu ñu xool ci wàllu compétition, Mbaye Gouy Gui moom moo ëpp li nga xamante ni moom la compétir, waaye Zarko gëj naa bëre, mais am na expérience ci làmb, ndax ci fàttali Rock Énergie la nekkoon, jàngi bëre, dem ba dégg daali, ñëw fi nga xamante ni moom mooy Grand Yoff, créé li nga xamante ni moom mooy écurie Grand Yoff mbooloo. Waaye Zarko daanaan la, ndax bi mu fi mujj digganteem ak Siteu la woon, combat bu métti nocturne la woon suma juumu, mu nekkoon combat bu métti boobu ba tey mu jugee fa dem tukki. Waaye digganteem ak Sa Thiès fàttewuñ ko de, digganteem ak Gouye Gui nag kenn fàttewul làmb jooju. Zarko Gouye Gui ñoom ñaar buñ ne sirib nee naa la ba ne runkum daje birim tàcc rek ngay dégg. Round d'observation mën naa bari ndax ñoom ñaar faaw ñu naxante, parce que làmb ji loolu la laaj. Waaye loo ci mënta dégg ay ji làmb ku ci ne am nga avantage, ndax bu dee wàllu xeex Mbaye Gouy Gui mën na avantage yow parce que moo gën a nekk xale, te combat bi lu muy gën a yàgg yaakaar naa ne Mbaye Gouy Gui lay gën a arrangé. Waaye Zarko côté bëre ba, Zarko tëlewul bëre ndax olympien la. À chaque fois rek ngi respecté li nga xamante ne moom mooy entraînement am, ba heure bu sumee ko rek nga gis ci moom état bu doy waar. Diggante Zarko ak Mbaye Gouy Gui nag fi mu toll nii ña ngay wuree ñoom ñaar, ci naxante gu métti lañ nekk. Waaye làmb ji pay per view la de, image yi minuit la jëm. Waa mais Mame Diarra maa lay siyaare. Waa mais ñoom ñaar du mën a ñàkk, du mën a ñàkk, du mën a ñàkk ñu dox daje. Zarko touché na Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui ngay arrière. Zarko Mbaye Gouy Gui, Zarko Mbaye Gouy Gui, Zarko Mbaye Gouy Gui da koo touché, Zarko da koo touché. Zarko nee na ndànk-ndànk rek ñu benn benn làmb ay ci làmb. Zarko ngay dalal xelu supporter am ya de, neen leen toog leen, di ngeen xam ne lépp dëgg la tey Mbaye Gouy Gui. Waaye cey ji làmb, ñoom ñaar dañoo xas-xas loo de, du mën a ñàkk. Ñoom ñaar dinañ bëre, dinañu xeex tey. Amateur yi dinañu kontaan, supporter dinañ kontaan, ndax ñoom ñaar ku ci ne rek biñ la seetsee da nga xas-xas loo ki nga xamante ni moom mooy sa morom. Ñu ngi leen koy toppal bu baax a baax fii ci biir Sunugal 24.net. Ndeysaan ndeysaan, làmb jaa ngi noonu. Mbaye Gouy Gui am na avertissement, waaye Zarko ma ngi koy def yëfu mag de, ma ngay benn benn làmb ji de. Zarko touché na ko de. Mbaye Gouy Gui Zarko, Mbaye Gouy Gui ak Zarko, Mbaye Gouy Gui ak Zarko, ñoom ñaar ña ngay même. Waaye Zarko fi mu toll nii daa mel ni ah Mbaye Gouy Gui doon na ko crochet gauche, waaye Zarko daw nañ jàppante ñoom ñaar. Zarko ak Mbaye Gouy Gui, Zarko daan na Mbaye Gouy Gui, Zarko daan na ko de, Zarko daan na Mbaye Gouy Gui jël bu rëy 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 rëy.
Mbaye Gouy Gui daa jël coup, coup la jël. Mbaye coup la jël. Mbaye Gouy Gui coup la jël. Daa jël coup, doo faax ko mu rëbb def kat ab. Zarko daan na ko jël bu rëy.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.